Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree leen ak mbirum ancien commissaire bi ñuy woowee Cheikhouna Keita. Moom nag daal nañ koy placé en garde à vue démb ci aljuma ji foofee ne ci locaux yu Division des investigations criminelles. Démb ci aljuma ji nag sax lañ ko daal di wóolu. Moom saa itam gannaaw bañ ko njëkkoon wóolu déglu ko, démb nag lañ ko daal di wóoluwaat tee ko. Bokk na itam ci li nga xamante ni ñu ngi koy toppee rek, moom moo di ay kàddu yu xaw a maanaam ñàkk a jaar yoon yu nga xamante ni daf koo jël teg ko ci ndoddu kii di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak itam ilimaanu jëwriñam di Ousmane Sonko. Moom nag commissaire Keita sax ñu ngi ñuy xamal ni que altine bii di ñëw daal xanaa changement am waa daañu ko defeere ca kanamu procureur. Ci fàttali nag, bële yoon biñ ko woowee daal dafa waxoon daal diggante ab maanaam xeex bu nga xamante ne daal daf ko tuddee ni que dafa am diggante kii di njiitu réew mi ak premier ministre am. Waaye daal lu ci mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di commissaire Cheikhouna Keita daal jamono bii daal la nga xamante ni la nga doon toppee rek loolu lañ ko toppaatee ba tey. Nii ni nag mu ngi ci ay loxo yoon di xaar ba xam lundi ba xam dañ koy defeere wala dañ koy bàyyi mu daal di ñibbi ca këram. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Ngor, mu di ab policier bu nga xamante ni nag daal moom daanaka dañ ko daal di dóor bal. Lépp nag mi ngi am diggante nag la nga xamante ni moom moo di jàppante ya am foofee nekk diwaanu Ngor. Ñeel nag ay xale yu nga xamante ni daal ñoom ñoo attaqué woon ay policiers yu nga xamante ni daal ñoom ñu ngi bokk ci Division opérationnelle de l'Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants. Ñoom ñoo lee sax loolu moo waral ànda moom loolu daal moom moo waral mu andi ab jàppante bu nga xamante ni daal tax na ba ay soxante bal daal di ci am. Loole nag sax moom moo waral moom policier bi ñu daal di koy gaañ ci moom nag gaañu gaañu yooyu sax gannaaw ba mu amee lañ ko daal di jël yóbbu ko ci l'hôpital. Waaye nag ñoo ngi ñuy xamal ni que opération boobee daal ñu ngi ko doon def gannaaw nag la nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ne ci diwaanu Ngor, muy wàllum trafic illicite de drogue ba nga xamante ni daal fës na loolu ca bërëb boobee ne. Lu ci mënti am daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi ñu ngi wéyal di amal seen l'enquête waatam di li ñetti yenn ruq-rukaat yi ci yenn bërëb yu nga xamante ni jàpp nañu daal foofee dañ fay def li nga xamante ni moom moo di trafic de drogue. Ñu daal di wax itam ci mbëkk mi. Démb itam ci aljuma ji yemoo woon ak 6 fan ci weeru sattumbar daal ab gaal lañu jàpp bu nga xamante ni daal dafa doon départ foofee ne ci diwaanu Mbuur ngir waroon dem nag ci diwaanu Espagne. Lépp nag 276 la ñu daal di teg loxo. Loolee sax nag itam nekk nag gaal gu nga xamante ni comme ni ñu nommee ko yeneen gaal yu nga xamante ni fan yëpp ñu ngi fës ci réew mi. Gaal yooyu nag daanaka sax liñ ci gis rek moom moo di ñu bëri ci ñu fi nekk daal dëkkuñu ci biir réew mi, ñu ngi jóge ci dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sous région bi. Waaye nag taxul benn yoon nag jamono bi ña nga xamante ni daal ñoom ñooy suñu maanaam takk-takk der yi mobilisé wu rek ngir xool la nga xamante ni moom moo di suñu ay côte ngir surveiller bu baax a baax gaal yi nga xamante ni dañ fiy jóge te jëm bitim réew. Lu ci mënti am itam daal fan ñi gis nañu ko daal ña nga xamante ni ñoom ñoo demoon ci bitim réew, ñu bëri ci ñoom ñu ngi leen di waaj a rapatrier andiwaat leen fii ci diwaanu Sénégal. VK loolu nag mooy turu ka nga xamante ni daal moom lañ daal di jàpp démb foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Moom nag ab arrestation li tax ñu def ko moom moo di dafa yoroon 2 kilogramme drogue jóge woon nag foofee ne ci diwaanu Daara Jolof. Moom sax ñu ngi ñuy xam ne daal moom diggante Ngeexoox ak Daara Jolof daal loolee li mu koy daw bëri na ngir yor li nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne. Policiers yi nag ñoom ñoo daal di jàpp ab oto bu nga xamante ni daal dafa doon daw diggante Mbacké Touba. Contrôle boobu sax ci lañ fekk la nga xamante ni daal moom moo di drogue boobee ne. Waaye itam ka nga xamante ni sax moom moo ko moom, donte nag weddi woon na ko ci njëlbeen bi, ñoom takk der yi daal dañ koy jàpp yóbbu ko ca commissariat bu Touba. Noonu nag la daal di avoué ni que moom moo ko daal di moom ba ni nga ko defeeree ca kanamu procureur de la République. Ñu wax itam ci beneen mbir bi nga xamante ni daal xew na foofee ni ci diwaanu Yëmbal, ñeel nag mbiru viol ci ab sëriñ daara moo nga xamante ni daal moom daal dañoo jàpp ni que dafa doon làmbatu ay élèves am, ba sax am na ci ñoo nga xamante ni bu ñu moytuwul àgg na seen kaw. Moom oustaz boobu sax ñu ngi ñi xamal ni que daal daanaka am na soxna ba am ay doom. Moom nag ñu koy woowee oustaz Loum. Moom daal la ñu daal di jàpp rek mbirum siif, ndax nag moom 38 at la am. Waaye tam nag dañ ko daal di tuuma rek mu daal di tëddee ay xale yu nga xamante ni am nañu 10 at jëm 15 at. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw nag ab plainte bu nga xamante ni waajuru xale yi déposé woon nañ ko ci maanaam ña nga xamante ni ñoom ñoo di commissariat, gannaaw bu ñu amee rek lii di seen certificat de médical.
Waa commissariat bu Comico nag ñoom ñoo ko daal di jël sax yor enquête bi, waaye itam nag xam ni que nag la nga xamante ni loolu lañ koy toppee daal xaw naa tey xel ba ni nga ko defeeree mercredi bi weesu foofee ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Moom nag jamono bi daal dañ koo téye téewum ndiko ngir xool dëgg-dëgg ba xam dinañ am ay preuve ci li nga xamante ni daal loolee lañ koy toppee. Ñu dem itam ci département bu Vélingara, daal di wax itam ci commune bu Diaobé. Foofu nag ab nit ku nga xamante ni daal daanaka moom dañ ko daal di fekk rek mu daal di génn àdduna. Moom sax nee nañ dafa maanaam dañ ko fekk daal mu daal di panduru boppam ci ab garab muy lang. Loolee nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeew foofu daal ñoom ñoo daal def découvert boobee ba ni ñu woowee ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa gendarmerie ak itam sapeur pompier ni ñu ñëwee ba daal di jël ab néewam yóbbu ko ci poste de santé bu Diaobé. Lu ci mënti am daal moom ba tey ji nag kenn mënagul xam kan la, ndax amul daal benn maanaam identification bu nga xamante ni daal war nañ mën a xam kii moom mooy kan ak fan la dëkk. Waaye tam lu ci mënti am daal jamono yi daal gis nañ ni que ay nit yu nga xamante ni dañuy daal di yemale ay fan ci seen bopp daal loolee bëri na loolu. Fan yi ñëwee itam ci diwaanu Linguère gis nañ itam na nga xamante ni noonee lu mel noonu awoon na foofee ne. Ñu daal di wax ci politique, daal di wax itam ci li nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ ñi junñoon na ko fan yi, mu di moom Ousmane Sonko, wax ni que nag fan yi ñu ñëw daal dina am ñu bëree bëri ñu nga xamante ni daañu leen woo ngir déglu leen. Mbaadu nag loolee la ñu daal a toppee ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Noël Dieng. Moom nag gis nañ sax ab bataaxal bu nga xamante ni daal wane na ko, mu di ab convocation bu nga xamante ni dañ ko daal di convoqué foofee ne ca section de recherche bu Colobane. Moom nag lundi 9 septembre daal 2024 à partir de 10 heures lañ ko daal di woo mu janoo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Li ñuy xaatim nag ci la nga xamante ni rek moom moo di convocation bi daal moom moo di benn mbir bu nga xamante ni nag daf ko daal di concerné. Moom saa itam nag donte nag daal nañ koy woo téléphone ngir xool ba xam mbir mi am naam amul. Moom nag nee na loolu yëgu ko woon, waaye daal gis nañ ni ab convocation bu nga xamante ni turam lañ ci xaatim, mu am itam signature ñi nga xamante ni ñooñee ñoo ngi ko daal di woo. Lu ci mënti am daal jamono bi nag réew mi fan yi ñu jëm nar naa tàng jër ci ay convocation ak itam interpellé ay nit ñoo nga xamante ni daal ñoom ñi daal dañoo jàpp ni que dañoo takkee ci li nga xamante ni moom moo di gestion nguur gi. Loolee saa itam moom Ousmane Sonko dem bay dalal xelu sénégalais yu bëree bëri ci situation réew mi, waaye itam nag réew mi na nga xamante ni daal ñi fi nekkoon def nañ ko ko. Loolee daal xam nañ daal semaine bi di ñëw moom Ousmane Sonko comme ni mu ko junjee rek sénégalais yi daal daañu gis ay nit ñu bëree bëri yu nga xamante ni daañu leen woo déglu leen, waaye itam sax rawatina ci noonee nga xamante ni noonee la situation mi réew mi demee. Ñu wax itam ci situation bi nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ca pencum ndaw réew ma muy Assemblée nationale. Moom ilimaanu jëwriñ nag di Ousmane Sonko, gannaaw nag ba nga xamante ni wax nañu que dina amal lii di politique générale, maanaam déclaration de politique générale am le 11 septembre bii nii. Loolee nag sax moom njiitu réew mi daal daal dina koy xaatimaat beneen mbir, daal di yëgle ni que kat moom Ousmane Sonko daal déclaration politique générale am nañ ko fixé le 13 septembre bi ñu jëm foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Loolee nag sax nekk ab xibaar bu nga xamante ni daal mi ngi jóge foofee ne ca présidence de la République, te itam ka nga xamante ni moom moo ko daal di xamle moom moo di le ministre du travail di Yankhoba Diémé. Réewum Sénégal nag gannaaw ñaawteef yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko fan yii nii, loolee saa itam moom moo waral ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi daal ba tey ji rek ñu ngi gën a amal lii di seen contrôle ci ay oto, waaye itam ci ay nit yu nga xamante ni dañuy def ay ñaawteef ci biir dëkk bi. Guddi gi sax yenn saa yi dañuy gis police daal di taxaw di contrôler oto par oto, waaye nag loolee taxul li nga xamante ni moom moo di yenn cas d'agression yi daal di wàññeeku ci diwaanu Sénégal. Ndax daal gis nañu itam démb daal ci diwaanu Dakar ab vidéo bu nga xamante ni ab caméra de surveillance sax moom moo ko daal di capturer. Loolee saa itam wane ay ndaw yu nga xamante ni daanaka ñett la ñu yéegoon ci scooter doon dogaale benn waaye bu nga xamante ni daal moom dafa oddo woon saak boobee saa itam mel ni daal lu nga xamante ni dafa yeb xaalis. Moom saa itam ci ab buntu daal benn place lañ ko daal dogalee, génnee jaasi ba ni ñu nangoo li nga xamante ni moom moo di saak bi. Am ci itam daal ay image yu nga xamante ni wane nañ ko ay complices yu nga xamante ni daal ñoom ñooñee taqee nañu ci mbir moomee. Lu ci mënti am daal jamono bii vidéo yooyee mi ngi circulé ci biir réewum Sénégal di wane carrément ña nga xamante ni ñoom ñoo amal ñaawteef yooyu, ndax ñoom ankagule wuñu, nëbbuñu seen kanam, mel ni daal ñoo nga xamante ni agression yooyu ñu doon def nëbbuñu ko woon benn yoon. Moom mi nga xamante ni nag moom lañ daal def, moom lañ daal di këf saakam daal, mel ni daal ko nga xamante ni daal am na ay jaas yu nga xamante ni jot na koo dal ci buntu place boobee ne ca bëggantal ko saa itam am na ñoo nga xamante ni topp nañ leen waaye gisu leen, waaye kenn gisu leen. Ba tax na nag depuis démb ci guddi ba léegi gis nañu ay Sénégalais yu bëree bëri di commencé di ràññee yenn ci ay defkatu ñaawteef yooyu nga xamante ni daal lenn rek moo leen taxoon jóg, moo di nangu saagu waa joojee ne nga xamante ni dañoo jàpp ni que dafa am xaalis. Ñu daal di koy tëjee itam ak mbiru ka nga xamante ni moom moo di Rangu. Moom nag gannaaw sax mbir yu nga xamante ni xewoon na fi atum 2020, ñu ko doon toppee nag maanaam wàllum association de malfaiteurs, prostitution ak proxénétisme nag, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Loolee saa itam daal ñoo ngi doon xamal ni que dañ ko daal di àtte woon, waaye itam bàyyi ko bàyyi ndégandiku. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Rangu, ñoo ngi ñuy xamal ni que donc fii ak mois de décembre daañu àtte li nga xamante ni moom moo di mbiram. Moom nag donte nag bàyyi woon nañ ko sax ci sagoom, moom bàyyiwul woon benn yoon li nga xamante ni daal loolee lañ ko doon jàppee ni que daf koy def. Kon daal mbir moomee daañu ko àttewaat ci kanamu yoon ngir xam dëgg-dëgg fan la wànnent di mujjee ak i gëtam. Ci fàttali nag moom ñu ngi ñuy wax ni que dafay organiser woon ab yendu parti bu nga xamante ni daal le 27 mai 2020 la amoon ci benn hôtel bu nga xamante ni mu ngi nekk ci diwaanu Ngor. Mbokk yi, mu ngi noonu, mbégte kontaan la ñuy am saa su nekk di ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di rek suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.